Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare waat, di leen jaajëfalaat bu baax. Ñëwaat nañ ci seen chaîne bi, histoire yi nga xam dafay am ci àdduna bi, rawatina nag sunu société bi. Tey nag nu ñëw ci Abdou ak Mor. Abdou nag commerçant bu bew la, voilà, parce que ni muy doxalee rek ngay xam ni commerçant bu bew la. Mor nag moom moo koy liggéeyal, mais Abdou caractère am, Abdou bu nekkee ci kër ga, Abdou bu nekkee ci place bi, voilà. Léegi nag yéen ñi nga xam ne ni yéenay commentaire, de leen partager vidéo yi, voilà. Bu ko defee di gën a yaatal vidéo yi, bu ko defee ñuy gën a sawar bu baax a baax a baax. Voilà, vidéo yi nag day xaw a sore, ndax xam nga lu jëm ci wàllu wi moom faaw nga gëstu bu baax, saytuwaat bu baax, indi histoire wax boo ko tegee rek, macha Allah. Waaw, nga gis ne Abdou Yàlla da koo dabe xaalis, waaye commerçant la. Lu jëm ci wàllum ceeb lay importé. Mu am koo xam ne ni daf koy liggéeyal ci place bi, ñu koy wax Omar. Mais moom nit la koo xam ne li mu gëm mooy liggéey. Waaye ñenn ñi nee ni muy doxalee, wala ak mbewte la. Voilà, bu ñu doxalee ba ci kanam rek da ngeen ci xam dara. Kon Abdou, voilà, ndax nit ku mel ni moom am na. Am na ñoo xam ne nii dañuy bëgg seen liggéey, seen liggéey duñ ko yemaleeg dara, ndax ci la ñuy tedd. Ba nit ñi dañuy jaawale ne wala ñii dañoo tiit, dañoo rëy, dañoo bew, fekk demewul noonu. Ndax xam nañ ni niñ def ba doon commerçant bu mag, fan jaar ba agsi foofu, doonu talee seen life. Voilà, léegi nag am ñoo xam nag dañuy wax ni voilà, nit moom bu jaaree fenn daj lu metti, voilà, jaar ci ambulant, am table, voilà, yor bitik su ndaw, ba ci yàgg nga yor magasin bu mag, ba ci yàgg ngay importer di wàcce ceeb ak ya ci aju. Loolu da ngay xam fa nga jógee. Voilà, kon Abdou mi ngi noonu, bu nekkee ci këram, voilà, kër gi tekk lay def, xale yi da leen yar, yar ay soxnaam. Voilà, yor na soxna si nga xam ne moom la nekkal ak ñaari doomam. Bu nekk ci kër gi, kër gi tekk lay def, dara du yëngu, xanaa lu dul mu génn kër gi dem. Voilà, façon nit yooyu am nañ. Voilà, xam nga àdduna dafa am loo xam ne nii boo ko yombalee rek ñu jaar ci sa kaw jàll. Boo nekkee commerçant, moo xam commerçant bu mu mën a doon, bu fekkee da ngaa laabir ci commerce bi, voilà, bu fekkee da ngaa baax ci commerce bi, maanaam daanaka jàpp naa ne moom léegi nga daanu moom, léegi sa bitib rës. Voilà, da ngay boole baax maanaam ak tegelu tar. Voilà, parce que boo nekkee commerçant moom, surtout nag commerçant importé, lu jëm ci wàll ceeb ak yooyu noonu, ku nekk lay ñëwal. Moo tax Abdou liggéeyam bi da ci sévère. Voilà, li tax mu sévère si nag, voilà, moom moo ko xam. Mais en tout cas bu nekkee ci këram daal, voilà, bala muy dem ci place bi day sañse bu rafet, voilà, lijjanti njaboot gi, ñu jox ko kaasu café mu naan, voilà, mu daati dem ci place am. Voilà, nga xam ni moom ku gëm boppam la, ku bëgg boppam la. Voilà, chaque jour, saa su nekk li muy liggéey day feeñ ci jëmmam, di feeñ ci ay soxnaam, di feeñ ci këram, te loolu lu am solo la. Voilà, léegi nag nit ñi moom buñ la soxlaalee defaloo leen ko rek, yow la ñuy waxtaanee. Maanaam comme par exemple nit bu ñëwee ci yow leb la ceeb, saako ceeb, wala mu ñëw leb la meskit, wala mu leb la xaalis, lebaloo ko rek, voilà, danaanu kii dafa bon, fekk voilà demewul noonu. Moo tax Abdou ci caractère am, ci bëgg ab liggéeyam, buy génn këram, buy dem ci place am, li mu war a def yëpp da koy def. Voilà, moom day sañse ba mu nice, mu deeti egg ca place ba. Waaye nag comme li ma wax rek, dafa am façon nit yoo xam ne nii nii lañ mel. Voilà, nii lañ mel, dañoo am ak way ci seen liggéey, dañoo am caractère ci seen liggéey, duñu basaarde seen marchandise. Te nit ñi ku leen topp Kenn bëgg xamul seeni bëgg-bëgg. Boo leen toppee ci liñ bëgg, ñu daaneel la. Te buñ la daaneelee ba pare, danaan ah moom da perte na, xamoon naan dina perte. Voilà, doxaane na ko jigéen ñi te fekk demewul noonu. Yaa laabir ci nit ñi, ku ñëw leb la nga lebal, ku ñëw leb la nga lebal, nga topp sa yërmande ba daaneel sa magasin. Léegi nag boo tegee alxatire gu metti, voilà, yaa ma gën a xam, dañ naan kii dafa soor, dafa iñaan, dafa beew, fekk demewul noonu. Doo xam daal, parce que nit ñi kenn mu leen a xam. Kon li ngay def da nga koy def. Moo tax Abdou nekk façon nit boo xam ne ni noonu la def, dafa caractère. Bu xasee génn këram ba dem ci magasin ba, jeex na, liggéey rek. Voilà, ku bëgg a jënd mo jaay la. Voilà, noonu lay doxee. Nga xam ni kon gis nga ko Abdou ak marché ba, booy jaar ci marché bi, gis nga ko seen marché bi, gis nga xale yi, voilà, jëm ca marché ba, yoonu marché bee nekk nii. Mu nekk loo xam ne ni xam ngeen ko, xam nga xale ak marché rek ni mu bëggee marché. Voilà, xale moom chaque jour, saa su nekk, bu nekkee tout tànk, bu demul ci marché rek day, voilà, yaa ma gën a xam. Moo tax nag Abdou yoonu marché mu ngi nii. Abdou nekk koo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci commentaire yi, ndax Abdou ni muy doxalee neex na leen wala ndax Abdou ni muy doxalee neexu leen? Commentaire yaa ngi fi. Abdou nit la koo xam dafa fonk liggéeyam. Abdou boo ko lebee du la lebal. Voilà, Abdou bu la rombee mag ñi nuyu leen, bu ko mag ñi nuyoo sax bakkan la leen fayee. Loolu nag jaaduwul. Am na façon nit yu mel noonu, waaye nañ xam ni loolu moom wax dëgg Yàlla, loo caractère caractère, loo bëgg-bëgg sa liggéey, chaque jour, saa su nekk del bàyyi xel ñi nga xam ne ni ay mag lañ. Voilà, parce que buñ la nuyoo fayoo leen, dañ naan dangaa bew. Voilà, Abdou nag bu rombee mag ñi, bu wàccee romb paa yi, paa yi buñ ko nuyoo, voilà, bakkan la leen yi fayee. Voilà, moom jàpp na ne paa yi bu dugganteeg ñoom, xëy na paa yi ñëw lépp ko ceeb ak ci ajoog yooyu noonu dafay am. Voilà, moo tax nag yéen ñi nga xam yéen a ngi ci commentaire yi, ndax ku mel ni Abdou am na wala amul? Am na. Voilà, parce que xam nga société bi na moom lu nekk am na. Am na ñoo xam dañoo tiit, dañoo am xaalis ba pare tiit bew. Am na am xaalis ba pare tiit bew. Am na ñoo xam ne nag am nañ xaalis waaye bewunu, waaye dañoo tiit. Voilà, parce que duñu bàyyi benn dërëm mu jàll. Abdou nag bokk na ci ñooñu moom, Abdou mi. Voilà, bu ñu doxalee ba ci kanam rek da nga xam ne Abdou moom bokk na ci ñooñu. Moo tax façon commerçant bu nekk moo am. Tey nag xam naa ne commerçant yi dañ ne ah waaye sama waa ji tey moom ah histoire am bi ci ñun lu ko jëmalee. Déedéet. Voilà, lii am ci société bi saa su nekk rek moom la ñuy indi di ko jàllale pour nit ñi mën koo jariñoo. Voilà, parce que boo nekkee commerçant, bu fekkee daa am foo jaar, say jaar-jaar dafa metti. Boo demee ba doon commerçant bu mag, li nga yor da nga koy téye, doo ko caaxaane, doo ko sàggane, parce que nit ñi moom, voilà, ku leen di déglu rek ñu jaar sa kaw jàll. Voilà, dafa am ñoo xam dañu bëgg lu yomb. Voilà, parce que kon am il faut nga am caractère boo xam ne da nga koy teg. Kon nga gis ne Abdou mi ngi ci marché bi, ndax marché moo koy dundal. Moom bu duggee ci marché bi rek beneen nit lay doon, nitu marché lay doon. Voilà, day yokk caractère bi. Voilà, day dem concentré wu ci liggéeyam, te loolu am solo. Gis nga ko, ñëw na ci Omar, li mooy place bi, moom lépp la am nag, saaboog, beurre, voilà, chocolat, voilà, ceeb ak sobleeg, maanaam daal grossiste la boo xam ne ni moom lépp lay jaay moom Abdou. Mais Omar la bàyyi ci place bi. Omar nag xale la, dañ ko koo jox ngir muy liggéey. Voilà, mais Abdou du ko may dara lu mel ne tal tol fat, du ko may lu toll ni tar fatalay nii. Daf koy teel a yee, mu xëy si ubbi place bi, defaraat place bi, toog xaar. Gis nga ko, mu ngi noonu ak ay grand boubam yu yànji yu weex. Mu dajeek Omar, fekk muy bale place bi di defaraat ak jekk-jekkal, mu ñëw nuyu ko. Voilà, Abdou nag bu duggee ci marché bi beneen nit lay doon, comme commerçant yenn yi rek nga xam bu ñu xasee ba dugg seen place moom jeex na. Voilà, concentré wu rek ci liggéey bi. Voilà, amul taxawaalu, voilà, amul baj-baji. Voilà, yaa ma gën a xam, dugguñu ci dara parce que loolu moo leen di dundal. Voilà, lii mooy seen tedda nga, duñ ko fowee. Am na ñoo xam duñ fowee seen alal, waaye am na ñoo xam nag moom dañuy fowee seen alal. Waaye Abdou moom bokkul ci ñiy fowee seen alal. Dafa organiser ba nga xam ne nii Abdou beneen affaire la. Voilà, kon gis nga ko, Mu nekk ne rek chaque jour saa su nekk rek. Waaw, mu nekk ne chaque jour saa su nekk rek. Voilà, mu nekk ne chaque jour saa su nekk rek Abdou dafay concentré wu bu baax a baax a baax a baax a baax ci li nga xam ne ni moo di liggéeyam. Ndax comme li ma leen ko waxee, Omar moom it nit la koo xam ne ni dafa déggal Abdou mi nga xam ne ni mooy njaatigeem. Voilà, di dem di indi di, ndax xam nga dépôt dañ koy am, ñoom commerçant yi dañuy am dépôt. Am na ci yenn marchandise yoo xam wala yenn yoo xam ne ci dépôt bi lay nekk. Voilà, Omar mooy dem di ko jëli. Bu wàccee marchandise, bu conteneur bi ñëwee, lu mel ni tàndarma wala lu mel ni ceeb, lu mel ni soble wala pomme de terre, Omar mooy taxaw yooyu noonu. Voilà, nga gis ne kon Abdou moom ko respecté liggéeyam la, ko organisé la, waaye teewul nit ñi dañ koy jëw. Voilà, nit ñi dañuy wax, dañ koy waxtaanee. Non, Abdou li mu yor ci ay place, Abdou place am bi ni mu joué, mais Abdou du maye benn dërëm, Abdou du leble, du sarxe. Loolu lañ gis ci moom, parce que li tax mooy bu demee, buñ demee place am, dañ koy fekk mu ànd ak caractère goo xam ne nii, ànd ak fullaam ak fayda goo xam ne nii. Voilà, loolu moo tax, voilà, Abdou ci boppam ñu di ko yekk lu nekk. Voilà, loolu nag la ñuy wax ni soo fonkee sa liggéey, respecté sa liggéey, bëgg sa liggéey, voilà, nit ñi dañ lay dëkkal foo dëkkul. Voilà, du maye, du saraxe, du leble, fekk demewul noonu. Nit ki fi mu jaar ba agsi ci, voilà, magasin bu mag, loolu metti metti la, coono la. Voilà, loolu nag am na ñoo xam duñ ko fowee, dafa am si société bi. Kon gis nga ko, Abdou dañuy tudd ay magasin, dañuy tudd ay conteneur am, voilà, dañuy tudd, voilà, du leble, du sarxe, du maye, mais ñoom ñoo koy adhéré la loolu noonu, parce que caractère gi nga xam daf koy wane. Gis nga ko bu nekkee ci place bi moom Abdou, fullaam ak faydaam daf koy wane. Mais nag am na yenn caractère yoo xam ne ak yenn fulla yoo xam ne nii sax mën na laa ñàkkloo ay client. Voilà, am na ay client yoo xam ne ni faaw ngay toloré, waaye Abdou moom du maye dara. Am na nag, am na ci ñoo xam ne nii lu ñu am caractère caractère, lu ñu am fulla am fulla, am na ci côté boo xam ne nag moom faaw ñu bàyyi seen kanam mu noyyi tuuti pour nit ñi mën leen a dugg. Ndax am na ci ay clients yoo xam ne nii mënoo leen a ñàkk a bañ a lebal, am na ci client yoo xam mënoo ñàkk a bañ a jëflante. Façon client yooyu noonu am na nooy mel noo xam ne nii, voilà, duñ la ñemee. Kon lii yëpp rek, yéen ñi nga xam yéen a ngi ci commentaire yi, yéen ñi nga xam yéen ay topp sunu vidéo yi, gis nañ seen partage yi, gis nañ seen commentaire yi, ñu ngi leen ciy jaajëfal. Di wax ne mbir mi nii la rek, ñun li nekk ci société bi rek la ñuy indi di ko dugal ci chaîne bi Sen Histoire TV. Kon rek ngeen yokk partage yi, yokk sem yi, voilà, may ñu ay kër, bu ko defee vidéo yi mën a viral, ñeneen ñi jot ci. Waaye li nga xam ne moo nekk ci société bi temps réel, fii jamono toll, chaque jour saa su nekk dañuy bëgg indi ay histoire yoo xam ne nii temps réel lay doon. Boo duggee ci société bi da nga gis kum dal, da nga gis koo xam noonu la mel. Voilà, gis nga Abdou, maire yi sax ndeysaan dañuy ñëw, ku nekk xam ne ni maire yi parfois moom dañuy toll foo xam ne ni wax dëgg Yàlla jamono da leen di jat, mag lañ, voilà, yaakaaruñ kenn, amuñu doo, amuñu sët, te faawuñu lekk. Moo tax dañuy dugg ci marché bi di ñaan ndimbal ak yo ci aju. Maire bi nag day nekk ci marché bi di kaajaay, voilà, ñu di ko sarax. Bu amee xam nga lu mën a jënde kilo ceeb, mu dem ci Abdou mu jaay ko ceeb. Parfois mu fekk fa Abdou, parfois du fa fekk Abdou, parfois Omar la fay fekk. Te Omar daa bari yërmande, day def loo xam ne sax, voilà, patron bii di Abdou du ko defloo, du ko defloo. Bis nag maire bi ñëw ndeysaan fekk Abdou toog, maire bi indi saakoom, wala yor tuuti xaalis ni dafa bëgg kilo ceeb boo xam ne ni dana ci mën a, voilà, jëfandikoo, toog ko jëfandikoo ko. Waaye Abdou daal dafa mel ni daf koo xaw a du mooy, voilà, ne ko xaalis daal moo fi jëlee kilo ceeb. Mu génne ndeysaan li mu am ci weccet, te ku nekk xam ne ni commerçant yi weccet daf leen di dundal. Bu ñu demee ci comptoir bi kay, voilà, di buux weccet, weccet bi di keleng kelenge, Seen xol day sedd parce que moo leen di dundal. Ñoom weccet leen di dundal, weccet. Moo tax commerçant boo xam dafa chronique ci marché, nga xam ne ku nekk lay dajel, ku nekk lay jëflanteel, kooku noonu day nekk nit koo xam vraiment beneen affaire lay doon. Moo tax gis nga Abdou, maire bi ndeysaan génn lim am yépp ci weccet, ni ko lii laa yor bëgg nga fekk moom Omar lu gaaw gaaw rek moom daan na koy nattal kilo ceeb ndeysaan ba tegal ko ko. Gis ngeen ko noonu. Voilà, nga xam ni voilà, nga xam ni Abdou ak maire bi. Voilà, Abdou nag moom xaalis dong mooy tax ceeb bi jóge fi. Way léegi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci commentaire yi, Abdou dafa war a am yërmande ci maire bi, jaay ko kilo ceeb, wala lim dese ci xaalis mu may ko ko, wala Abdou da ngay bañ a jaay kilo ceeb bi. Nu ngeen ko gisee yéen? Voilà, Abdou ak Omar ba tey. Abdou nag chaque jour, comme li ma leen waxoon rek, day wàcce ay conteneur, mu wàcce ceeb. Gis nga Omar mooy sonn ci ceeb bi, mooy dem di yanu di indi ci biir magasin bi, parce que ñaqam la koy fay. Waaye daal coono bi mu koy teg metti na. Dafay am ay commerçant yoo xam ne ni parfois, du ñëpp nag, voilà, ñoom seen employé yi moom daanaka dañuy daj lu metti, mais nag dañ leen di fay. Am na ñoo xam dañuy fay normal, am na ñoo xam nag duñ fay normal. Waaye nag loolu yëpp rek liggéey, ndax liggéey yombul. Voilà, Abdou ak Omar yàgg nañ. Omar chaque jour, saa su nekk bu ceeb bi jeexee mooy dem jëli indi ci magasin bi teg. Gis nga ko Omar li muy daj. Gis nga ko nag tey comme Abdou dafay waaj a wàcce tàndarma, wala mu ne ko nag chaque jour dama lay yedd, chaque jour dama lay dolliwaat, damaa bëgg nag sama tàndarma ji di ñëw nii nga dem indi tàndarma ji ci place bi. Voilà, da nga gën a góorgóorlu, yokkaat sa jom, te place bii teguma la fi ngir ku fi ñëw rek ni la lebal ma, nga lebal ma, nga lebal ko. Teguma la fi ngir ku ñëw rek, wala nga yëkkati sukkar jox ko, ku ñëw rek nga jox ko ceeb, kilo ceeb. Li ma la fi tegee mooy ku yor xaalis na jënd, ku yorul nga bàyyi ko mu dem. Leb lebal lebloowulu ma, maanaam bu lebal kenn. Voilà, loolu nag kenn ku nekk am na ci sañ-sañ. Voilà, dafay am parce que am na ci ñoo xam ne nii dañoo bari yërmande, dañuy def ci place loo xam ne def loo wun leen ko. Voilà, moom place am moo xam li mu bëgg ci place am. Voilà, kon loolu yaakaar naa ne Abdou chaque jour, saa su nekk ak ñu mel ni Abdou ak tey lii ma leen indil nii am na ci société bii di Sénégal. Voilà, kon du question ni tey dañoo ñëw rek pour attaquer commerçant yi, déedéet, dañuy jàngale. Voilà, di wax fi jamono toll ak yi nga xam ne mooy am ci jamono. Nga gis ne Abdou, voilà, mi ngi xool bénéfice am, voilà, xool tasaare weccet bi comme li ma leen waxoon rek, ñoom dañoo bëgg weccet. Commerçant yu mag yi moom weccet leen di daaneel. Voilà, parce que xam nga bu yëngoo noonu rek ci comptoir bi moom dañuy kontaan. Xam naa ne sama mbokk commerçant yi, ku ci mel ni Assane Mbaye, maa ngi lay nuyu lu baree baree bari. Voilà, di nuyu sama gars yi nekk ci marché bi yëpp, ñaa am ay commerçant yu mag lañ. Voilà, di yëngu ci wàllu, voilà, njaayum suukar ak ceeb ak yooyu noonu. Voilà, maa ngi leen di nuyu, ku ci mel ni Baye Sall ak gars yooyu. Voilà, kon nga gis ni Abdou chaque jour, saa su nekk dafay wàññi li nga xam ni moom la place bi génne bénéfice place bi, génne li nga xam ne moom lay jëndee. Way commerçant noonu la, commerçant bala moo am jàmm, voilà, li mu jëndoon ci ay conteneur, xaalisu conteneur bi dafay génne tege na le. Voilà, léegi mu xool bénéfice am na wala amut. Moo tax tout est bien rek. Voilà, tout est teew. Bari na ci commerçant yoo xam noonu la ñuy doxee, tout est teew. Voilà, nga xam ni kon chaque jour, saa su nekk da ngay gis ay façon nit yoo xam ne daal nii la ñuy doxee comme ni Abdou du doxee. Te am na ci société bi nii, am na ñoo xam dañoo way deng ci seen wàllum commerce, am na ñoo xam nag dañoo xam waye di ci seen wàllum commerce. Boo xoolee nag ñi ëpp fulla, ëpp fayda, am ak caractère, nekk ci seen place di liggéey nice, duñ def ku jóg rek ñu lebal la, ñooñu chaque jour, saa su nekk ñoom dañuy réussir. Waaye ñi nga xam ne chaque jour, saa su nekk ñi ngi toléré, voilà, di am yërmande, dëgg la yërmande baax na de. Voilà, ku ñëw ñu lebal la, ku bëgg ñu jox la. Léegi nag loolu mooy dem ba nga xam ne ni, voilà, moo lay indil pertement. Voilà, parce que ñu ci ñu képp kuy def loolu ñaare pour nga réussir moom du yomb. Voilà, parce que am na ci ñoo xam ne nii Man lan laa leb de, buñ lay leb moom wax ju neex ak yépp danañ ko def, waaye buñ demee ba fay des ci pour ñu fay la moom du yomb moom. Fu ne fu ne la ñuy dugg, fu ne la ñuy xëy na sax am na ñoo xam ne sax mën nañ laa leb saako ceeb wala ñu leb la ne wala mu leer ne yore nañ la bor, boo léegi bu ñu yoree xaalis sax dañ lay teggi pour dem jënd ji faneen. Lenn rek mooy mën a tax ñu fay la, nga dem ba fekk leen seen biir kër si seenu njaboot, voilà, ñu door laa fay, wala nga dajeeg ñoom ci mbedd. Parce que am na ñoo xam mën nañ laa leb ba pare jaaree fa bàyyi la, parce que ñoom leb fay mooy seen problème. Voilà, c'est que nag loolu ñu bari dañ koy calculer. Voilà, moo tax commerçant yu baree bari dañuy calculer loolu. Gis ngeen marché bi, voilà, gis ngeen Omar mi ngi noonu ci tàndarma ji. Voilà, Omar nag saakoy tàndarma yi day jekkalaat defaraat. Voilà, ku nekk xam ne ni dépôt moom noonu la. Boo fa ñëwee di jël tàndarma wala ngay jël, voilà, faaw nga defaraat jekkalaat ak ya ci aju. Voilà, ndax yooyu yëpp rek ci liggéey bi la bokk. Nga gis ni kon voilà, kii di Abdou am na lu mu ko waxoon, conseil woon na ko, dolliwaat ko bu baax a baax. Noonu la say sa employé wala say employé chaque jour da ngaa war di waxtaan ak ñoom, di leen dolli, di leen dimbali, parce que xel du doy. Waaye Abdou nag mi ngi noonu ci dépôt bi, wàcce nañ tàndarma. Voilà, tàndarma ji nag da ko war a jël yóbbu ko ci magasin bi ngir rek voilà ñu war a organiser waat defaraat, ndax ñu ngi waajal li nga xam ne ni moo di inventaire. Voilà, kon sama gaay, yéen ñi nga xam ne nii yéen a ngi ñuy topp ci sunu chaîne bii, chaque jour dee leen di partager, dee leen di sem, dee leen di commentaire, dee leen partager vidéo yi muy gën a viral. Bu ko defee ñeneen ñi mën cee jot, parce que loolu mooy liggéey bi. Wax dëgg Yàlla nag gis nañ topp gi, gis nañ ànd gi, ñu ngi gis tamit commentaire yi, ndax seen histoire yi moom vraiment daf leen itteel. Te ku nekk xam ne sénégalais moom dafa bëgg di gëstu lu jëm ci wàllu histoire yi. Voilà, te histoire temps réel yi moom nga xam ne moo am ci société bi, nga xam ne boo demee ci société bi, dem ci marché yi, histoire bu nu fi indi rek loolu dafay am temps réel wala mu am bu jàll lu yàgg. Voilà, kon loolu nekk na loo xam ne ni nit ñi dañ koy soxla. Voilà, nga gis ni Omar ak dépôt bi rek, Omar moom ku sonn la ci, xam nga dafay am ay nit yoo xam ne nii dañuy nungoo liggéey, waaye am na ci boo yoo xam dañoo tayel, mais pour nga dal ci booy yi sawar yi moom yombul. Mais Abdou dal na ci koo xam ne moom sawar na, voilà. Waaye fan la ñuy mujjee ñoom ñaar? Parce que continuer lay doon, dafay nekk en chiffre. Voilà, parce que faaw mu nekk ni histoire bi dafay continuer, parce que Omar mi ak Abdou dana am foo xam ne ni moom dana tar lool ba mujj Abdou sax dana ko voilà dàq. Waaye loolu yëpp rek da ngeen ñuy topp saa su ne, bu ko defee rek ñu leen di gën a voilà indil histoire bi bu baax a baax a baax. Voilà, kon Omar a ngi noonu, comme ni ma leen ko waxee rek, Omar moom tàndarma lay génne fii pour yóbbu ko, waaye saaku tàndarma bi daf koy daaneel mu tasaaroo. Loolu sax ci lay amee problème ak kii nga xam ne moo di njaatigeem, di patron, parce que njaatigeem wax naa leen dafa caractère, dafa am fulla, dafa fonk li muy def. Jàpp na ne tàndarma jooju tuuru noonu pertement la, la ci tuuroo ko néew pertement la. Ah, loolu nag sa waay yéeme na. Am na ñoo xam ne dañoo tiit de. Voilà, am na ñoo xam ne nii ab saaku ceeb rek buñ ko tojlee wala saaku suukar la ca tuuru rek jàpp nañ loolu pertement la. Mais loolu nag dëgg Yàlla war nañ koy seetaat. Gis nga ko, tàndarma ji nga xam ne moom la doon jël si ci dépôt bi pour jël ko yóbbu ko ca place ba, tàndarma jooju noonu moo tuuru. Voilà, bi mu tuuroo nag gis nga ko léegi nag moom ci jëmmi boppam mu ne yàqu na, ndax xam na patron bu baax, ndax du mayee dara. Am na patron yoo xam ne duñ mayee dara. Voilà, lu toll ni tarfatalaay ne duñ ko mayee. Mais nag parce que mooy li ma wax rek, saaku suukar buñ ko tuuralee wala ñu tuuralee saaku ceeb wala xaaju saaku ceeb wala lu mu mën a doon, jàpp nañ ñoom perte nañ. Fekk mbir mi demewul noonu. Voilà, ñenn ñi liñ koy jàppe mooy nit ku tiit, ñenn ñi liñ koy jàppe mooy nit ku bew, ñenn ñi liñ koy jàppe mooy ku bëgg liggéeyam rek, fonk liggéeyam, bëggul daraam yàqu. Mais nag loolu mënul ne, loolu moom mënta nekk.
Voilà, am na ñoo xam ne bu ñu amee seen place, am na ci loo xam ne nag wala rab yee ko moom. Waaw, loo gis mu tuuru ñaare rek, am na yeneen mbindeef yoo xam ne mënoo leen a gis, dañ ci xéewlu. Waaw, bu tuuru googu mu tuuru noonu ndimbal la ci yow, ndax am na lum la fanqal. Moo xam ceeb la, moo xam sukkar la, dana la metti, dana metti sa xol, mais nga xam ni am na mbindeef yoo xam ne doo leen gis. Voilà, la tax mu tuuru, suñ borom tuur ko, am na lum la fanqal, te am na mbindeef yoo xam ne ni xiif nañ, voilà, mar nañ, voilà, bëgg nañoo lekk, voilà, gisuñu luñ lekk, suñ borom tuural leen lool noonu ngir ñu lekk ko. Waaye yow nag yaa ngi ci am xol bu metti. Moo tax képp koo xam da ngaa tuur leeti ceeb wala sukkar wala lu mën a doon rek, na nga sant Yàlla te xam ne noonu la ko Yàlla bëggee. Kon gis ngeen Omar dafa tiit, ndax xam na li ko ciy fekk, xam na patron bu baax a baax a baax, xam na ni lii moom bu ko patron gisee moom beneen affaire la. Waaye patron bi nag daa war a gëm Yàlla, xam ni Omar mi koy liggéeyal teyu ko, mooy ñëw ci dépôt bi, mooy yanu di yóbbu, mooy tëj di tijji. Waaye am na ñoo xam duñu gisee noonu, ñoom daal jàpp na ne moom mbir mi moom fulla ak fayda rek, chaque jour saa su nekk caractère rek, caractère bu ëpp fulla ju bari mën na laa yàqal lu bari. Sama gaay yi, kon ngeen topp ñu sunu histoire yi, deuxième partie baa ngi ñëw. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.